Ci beneen numéro muy jaar jaaru làmb, ñu seet si Mbacke Faye, fas yéene waxtaan ak moom si jaar jaaru làmb. Champion bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Baye Diagne, ñu ngi lay fay. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant fi ñu fekk nii muy quartier bi, muy parcelle 1 ba 26, rawatina quartier bi ñu dëkk muy unité 12. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu ñëpp daal, di nuyu sama xarit, suma am di jàmm yëpp. Waaw, képp koo xam ne maa ngi yaa ngi biir 12 rek, maa ngi lay sant bu baax, di béggee Mbacke, xam nga, di wax quartier bi fii laa juddoo, fii laa yeroo, fii laa màggee.
Yaa ngi si émission jaar jaaru làmb, ñu fas yéene ànd ak yow, waxtaan ak yow, nga expliqué ñu tey fii ñu la fekk nii, fii nga dëkkee wala?
Waaw, fii mun naa ne fii laa juddoo, fii laa yaroo quoi. Fii laa màggee. Kër gi moo nekkoon suma gàlle, mais xam nga kër famille la woon quoi. Après ñu jaay ko, après ci lañ tuxu quoi. Mais man fii mooy sama lépp, parce que fii moom suma yaay Hélène Sarr moo fi dëkk, muy kër Njaago yi.
Njaago yi.
Di ko nuyu bu baax, di nuyu doomam yëpp, ñoom Kobal, xam nga, ay ñoom Laurent, ñoom ñëpp daal maa ngi leen sant bu baax, di leen nuyu. Koñ bi daal fii, xam nga, koñ bi fii laa defee sama lépp daal, sama lépp daal fii la.
Waaw, ànd ak yow rek daal di dugg si koñ bi, nga am tuuti rek loo ñu woon si sa koñ fii nii.
Waaw, koñ baa ngi nii, koñ bi mi ngi nii, gars yi ñoo nekk nii, xam nga, ñii moom samay rakk lañ, sama ami d'enfance tamit, xam nga, xëy na ñenn ñi dañoo joobi quoi, mais ñi ñooy sama lépp, booy yi laa am quoi.
Gars yi.
Waaw, gars yi ku ci mel ne ñoom Laurent, xam nga, ñoom Iliman Fall, Baye Fall, ñoom Abdou Kane, Ahmed, xam nga, ñooy noonu daal, ñoom Laurent, booy yi ñoom daanaka maa ngi ñoom ñooy ay morom quoi.
Su la déggee fii la Mbacke defee lépp.
Waaw, comme booy li ñuy def nii dama ko foowee, bal bi nii nii, bal bi nii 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 dama ko foowee fii nii, fii laa doon petit camp, fii laa doon defee lépp. Waaw, fii laa doon defee sama lépp fii la. Waaw, fii lañ ma ngéntee quoi, koñ bii nii lañ ma ngéntee.
Waaw. Naka la Mbacke daan dundee fii ci koñ bi? Mbacke dafa nekkoon koo xam ne la daaw toog, bëri histoire la woon. Naka la Mbacke daan dundee fii ak
Waaw, Mbacke moom ku bëri woon histoire la, wax dëgg Yàlla, mooy booy moom dama bëri woon histoire quoi. Mais tamit xam nga rek loolu moom jaar-jaaru xale la, ku ci nekk am nga sa enfance. Lu metti nga daj ci, lu metti lu kii, xam nga. Mais jaar-jaaru xale la woon rek. Après ba mu jeexee jeex na quoi, ba ma màggee, xam nga. Koñ bi li ma séq ak ñoom mooy jàmm, kaf fooree. Moo tax bu ma amee bés ñoom ñëpp ci taxaw. Waaw, amul mag amul ndaw, gars yi ñoom ñëpp may ñaanal quoi. Waaw, dañ may ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Bu ma amee combat dañ mag ak ndaw, xale kenn du nelaw. Maire yi, xam nga, dañ may teeru, dañ may xaar bu benn heure bi, lu mu guddi guddi, lu ma guddee jógee stade, dañuy taxaw di ma xaar, xam nga. Waaw, moo tax koñ bi daal sama lépp, sama lépp koñ bi la quoi. Waaw, mooy loolu.
Dañuy dox rek xool.
Waaw.
Di xool koñu Mbacke.
Waaw, koñ baa ngi nii.
Naka lay dundee fii ak gars yi?
Waaw.
Def nii ah. Fii génn.
Waaw, fii génn na, fii moo dem déranger. Mooy koñu Déranger, déranger.
Fii moo jëm. Fii mooy déranger.
Déranger, waaw. Sax salaamaaleykum gars yi, siyaar naa la sama gars yi nii, athlètes yi, xam nga, ñoom Ibu, gars yi mooy bëre, ñoom ñëpp a siy jàpp. Gars yi yëpp a ngi, ñoom Ali, xam nga, ñoom ñëpp Samay waay lañ.
Ali.
Koñ bi daal jàmm laa seex ak ñoom quoi. Waaw, bu jeexee rek jeex na quoi.
Koñ bi nga ne moo tudd nan?
Koñ bi mooy unité 12.
Mooy unité 12.
Ñu koy wax koñ tukulóor yi.
Tukulóor yi.
Waaw, suñu papa Sidi Ndiaye moo tax ñu koy wax koñ tukulóor yi quoi, waaw.
Mais ma dégg léegi nga ne déranger, lu waral déranger?
Waaw, déranger moo nekk nii si ginnaaw, mooy booy déranger fii rek. Booy xam nga dañoo mën déranger, waaw, dañuy déranger. Voilà, bëgguñu dem, xam nga.
Léegi nañ dem xooli waa.
Mooy loolu, dem xool leen, waaw, ñëwaat.
Fii moo nekk fii.
Fii mooy koñ tukulóor yi quoi.
Fii mooy tukulóor yi, fii mooy déranger.
Waaw, fee mooy déranger.
Léegi nañ dem déranger xool.
Waaw, xool leen, mooy loolu.
Déranger ñoom xanaa dañuy déranger rek.
Waaw, booy ndaw yi ñooy déranger le, mais ñoom seen mag yi duñ déranger quoi. Waaw, mooy loolu. Booy ndaw yi ñooy déranger, mais ñoom seen mag yi duñ déranger quoi.
Ok, ngoog ñu fas yéene dox ànd ak moom.
Waaw.
Ko ñu déranger.
Waaw. Fii moo ñuy jaay ndekki. Xadi Njaay suñu yaay.
Fii mooy jaay Xadi Njaay.
Ay doomam ñoo nekk nii. Fii la ñuy ndekkee ñun ñëpp.
Mais léegi xanaa instant bi moom.
Ameta ngi nii, doomam la.
Instant bi da ngay ndékki ba léegi?
Non, damay ndogu léegi. Xadi Njaay du ma fay ndekki, mag Laurent ñoo yem, booy bi dafiy ñëw, xam jël lu ko neex te du fay dara.
Du fay.
Xadi Njaay suñu yaay la, suñu lépp la. Wax dëgg Yàlla.
Du fay.
Waaw. Mooy loolu. Am na sama jigéen bu dëkk fii, Mati Njaay. Waaw, Mati, xam nga, moom sama nit la quoi, wax dëgg Yàlla. Mati Njaay nit ku baax koo xam ne maa moom ñoo fowandoo, ñoo defandoo lépp suñu life. Moom seen gàllee ngi nii quoi, moom daf may jàppale, xam nga. Waaw, ci lépp nag, ci lépp la may jàppale. Lépp lu mu Mbàkke dugg rek moom mi ngi ci. Parce que moom maa ngi moom ñoo fowandoo, ñëpp dañ ma xamee ak moom. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko nuyu quoi. Parce que moom, xam nga, bu amoon temps sax day génn, xam nga, mais xam naa ne amul temps quoi.
Day génn.
Mooy loolu quoi.
Am na léegi ñu dugg kon déranger.
Waaw, kon déranger ngi nii.
Fi mooy déranger.
Waaw, fi mooy déranger. Booy ndaw yi ñoo nekk nii.
Ah, booy daal ñooy déranger fii.
Waaw, booy ndaw yi, tout tànk yi ñooy déranger. Mafia déranger bi la, café gi. Waaw.
Ah, ñoom dañuy teg café.
Waaw, ñoom tam dañuy teg café quoi.
Saa yoo xëyee daal di nga dugg si mbedd yi.
Salaamaaleykum. Na ngeen def? Joolaa yaa ngi nii.
Jàmm sante.
Les joolaa.
Ñooy.
Caméra bi la ñuy daw.
Joolaay.
Yaa looy sëgg salaam. Naka waar gaan?
Ñooy joolaay.
Waaw.
Ah, déranger yi ñoo nekk noonu.
Booy déranger yaa ngi nii. Fii mafia bi, mafia bu wow laa fi am. Waaw booy, salaamaaleykum. Parce que kii damaa yab fu ma ko jàpp. Kii damaa yab. Sama jigéen la, mais gis nga ko muy daw caméra bi. Yow xam nga ni wóoroo sa lex yi, ku la xool xam ne wóoroo. Salaamaaleykum. Karim, siyaar naa leen de. Naka dóor yi? Waaw, gis nga mafia baa ngi nii, sama gaa yaa ngi nii, xam nga. Mooy loolu, yaa ma gën a xam yow. Aja du. Naka waar yi nag? Nice gaan. Dal buubi. Falaaw. Waaw. Naka dóor yi? Nice. Zal, sama gaa yaa ngi nii, gis nga. Dañuy teg café, xam nga, samay booy lañ, samay waay lañ. Samay lépp lañ, wax dëgg Yàlla, xam nga booy moom. Waaw, ñooy waa déranger, xam nga. Waaw, mafia déranger baa ngi nii. Ñu boo amee combat dañuy déranger, xam nga.
Ñooy déranger waa
Waaw, dañuy déranger waa koñ bi. Mooy loolu quoi. Gars yi moom, sama doom a ngi ne, sama fils dam. Kii moom sama doom la quoi. Mooy loolu. Mooy loolu, yaa ma gën a xam quoi.
Mi ngi noonu.
Waaw, yaa gaa yaa ngi nii quoi.
Kon
Sama waa gàlle ngi nii, xam nga. Sama gàlle ma waa Wéji Mbaay, xam nga, suma maam moo fi dëkkoon. Donc suma yaay, xam nga. Dund ay, waaw, ñu dund ay kii yu rafet daal. Waaw, kon koñ bi daal. Koñ bi daal fi laa fooyee, fi laa defee sama lépp.
Nga defee lépp.
Waaw. Koñ bi moom, xam nga. Fi laa fooyee, fi laa defee sama lépp. Ay ñoom Badou, xam nga, gaa yëpp mooy loolu quoi, ñoom Badou Waly. Gaa yi ñoo samay waay lañ quoi. Mooy loolu. Yaa ma gën a xam quoi.
Kon Mbacké fii la juddoo?
Waaw, koñ bi laa juddoo, fi laa yoroo.
Fi nga yaroo.
Salaamaaleykum. Ami. Naw. Ami, ami kaay, ami. Ami kaay. Kër gi mooy kër géwël yi, xam nga.
Fi mooy kër
Ñooy kër géwël yi, waaw, ñoom suñuy mbokk lañ. Maam sama, ñoom sama yaay ay wëllëre lañ woon quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla, koñ bi, waaw, fi laa defee sama lépp. Am naa série naxawaar. Nice. Fi laa defee sama lépp daal, sama enfance daal fii la. Gone yaa ngi nii. Salaamaaleykum. Na ngeen def?
Kon dañuy njàpp rek ànd ak yow doxaat dem ba Café ga.
Mooy loolu. Waaw. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Yéen si jàmm. Sunu koñ yi nag mooy loolu de. Weeru koor yi gars yi dañuy dallu quoi. Mais buñ dogoo ba pare dañuy mel ni ay sànq lañ.
Dañuy génn baal.
Ñoom ñëppay génn. Mooy loolu, yaa ma gën a xam. Am na ngi nii, doomu Xadi Njaay.
Doomu Xadi Njaay.
Waaw. Yaay moo may jox ndekki quoi, moo may ñaanal.
Mooy jaay mooy joxe ndekki.
Pape Medoune. Suma papa la, suma xarit la. Wax dëgg Yàlla, moo may daf may ñaanal, xam nga. Te du ma ko jox taafara. Soo heure bu ma amee combat bi day, xam nga, day sonn quoi, dañuy jàpp si wàllum ñaan beeg lépp.
Moo jàpp si ñaan.
Mooy loolu. Yaayam nag Xadi Njaay moo may jox ndékki.
Mooy joxe ndekki.
Soo koor gi nii des fois damay ñëw rek mu door may am la di bari. Firi rek yooyu noonu, xam nga, ma teg ko ci. Moo tax bu ma demee ba toll nii sax ñoom la quoi.
Ñoom la.
Demee ba toll nii ñoom la quoi, parce que koñ bi booy dañ maa jàppale quoi. Dëgg la, Mbàkke mbër bu ndaw la, dimbalam demee noonu. Mais gars yi dañ may jàppale. Parce que booy nga gis ni man ko ñeewu ma borom milliardaire, ñeewu ma borom million. Waaw, parce que booy ñoo may jàppale. Ñoo may defal lépp daal. Booy daal samay lépp Waaw, fii mooy base bi.
Fee ñu jëm nag, yow fii mooy mel ne. Moom fii mooy base bi.
Waaw, fii mooy base bi.
Mooy base
Fii moom ku xam Mbàkke xam ne fii am mooy siège am wala boog fii mooy siège am, fii mooy léppam. Waaw, parce que fii moom gaan ah borom saret fii moom mooy lépp gaan. Oui, jaajëf grand siyaare siyaare dëgg jàmm. Gis nga café gi nii.
Waaw.
Gars yi bu ñu rombee dañ lay jox nga téye. Xam nga café gi, waaw. Gars yaa ngi nii. Waaw, ñii sama ami d'enfance lañ bokk. Ki moo Njaga Jine, sama grand. Suma waay la quoi. Moom suma mag la, suma lépp lu ne laa koy def. Mais teewul, xam nga, da ci su ma amee combat moo ci gën a sonn, ñoom ñoo may gën a nekk sax si pression. Waaw, moo amee combat gars yi ci kaw tribune bi la ñuy nekk, ñii di Wokkatoog ñii di def lu ne la ñuy def. Ay ñoom lex, xam nga, Bokar moom suma ami d'enfance ñoo fowandoo bañ nekkee xale ba léegi. Waaw, moom suma waay la quoi. Gars yi daal ñu ngi nii, man ñeew ma borom million. Ousseynou Laay, xam nga, suma boy yi, ñoom Fallou Thiam. Gars yi suma grand pâté, xam nga. Ñoom gars yi dañ bu ma amee combat dañ ci jàpp. Ñoom duñu ay dem côté lamb, duñu ay amateur. Mais man maa leen yóbbu stade.
Si.
Waaw, te loolu yomb si nit quoi. Waaw. Oustaz a ngi nii, xam nga. Oustaz wax dëgg Yàlla dañuy ñaanal.
Oustaz.
Waaw. Waaw. Oustaz a ngi nii, xam nga, Oustaz dañuy ñaanal wax dëgg Yàlla, ñu ngi fi rek. Waaw, combat dañuy ñaanal bu baax.
Waaw, waaw.
Di ko gërëm.
Tabaarakallah.
Waaw, affaire yi moom.
Waaw.
Gis nañ ñaan yi bu baax a baax a baax.
Tabaarakallah. Waaw, yow tamit jàmbaar nga.
Oui.
Waaw, parce que yii yëpp yow ak Bada. Bada dégg naa dafa tukki.
Waaw, dafa voyage.
Mais yéen a doon taxaw lii, yéen taxaw xale yi. Yàlla ngeen ko yàgg a taxaw.
Amiin, amiin, incha Allah.
Yàlla di leen defal ndam. Yàlla may leen gudd fan ak wér. Lu ngeen song Yàlla na ngeen ko daan.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla jàppale leen. Yàlla doon seen ndimbal. Suturaal leen incha Allah. Kontaan nañ lool.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf Oustaz, jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ bu baax, jërëjëf Oustaz, jërëjëf.
Mi ngi noonu mbokk yi suivre Lutte TV, am nañ contentement bu baax a baax. Tey jii ñu ngi ñëw seet si kii di Mbacké Faye, fas yéene waxtaan ak moom si jaar-jaaru làmb. Fekk na Fii ñu jaar yëpp.
Mais mu ngeen seggaale de. Waaw, ah, fekk
fii ñu jaar yëpp. Dañ koy bàyyi gars yi mu nuyoo ak yéen ñiy suivre Lutte TV, ñu daal di wéyal waxtaan bi. Champion, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, Baye Sall. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant fi ma fekk nii muy Parcelle 1 ba 26, rawatina gox bi ma dëkk muy unité 12. Di sant suma waa dëkk waa ceeb, maa leen sant bu baax. Di santaat suma waa dëkk waa ceeb, di sant waa Bool Bool yëpp. Waaw, di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di santaat ñi nga xam ne ñoom laa nekkal, suma xarit yi, suma ami d'enfance yi, su même bu ma nee Bokar, xam nga, ne Pape Ndiago, Dëxa, Moussa Gueye, maa ngi leen di sant ak sama boy yi nga xam ñoom laa nekkal, suma grand yi ma nekkal tamit, ñoom Ndiaga, xam nga, suma boy ñoom Iliman, Laurent, Wos, Ousseynou Laye, Ousseynou Mbaye, ñoom Mamas, booy daal bàyyiwuma kenn, suma booy ñoom Jean, Fallou, Bamba, Abel Bayane, xam nga, booy daal bàyyiwuma kenn, ku lim juum daal wala doo matal. Suma ay Ibou Touba, bàyyiwuma kenn daal, ñoom Abdou Kane, suma rax, suma xarit, xam nga. Waaw, maa ngi sant bu baax di leen gërëm quoi.
Fii ñu la fekk, fii nga juddoo?
Waaw, fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee, fi laa defee lépp. Man musuma génn 12.
Fi nga defee lépp.
Man fii laa juddoo, fi laa yoroo. Feenee lañ ma ngénte, mooy diggante ñaari pot lampe, fa lañ ma ngénte. Boulangerie bi laa juddoo, hôpital la woon. Fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee. Fii daal, fii mooy sama lépp.
Ñi ma gis ñu taxaw sa côté, ñoom nga fowandool, ñoom nga defandool lépp.
Waa, ñii samay rax lañ.
Ay raq lañ.
Ñi ma fowandool mooy Bokar. Moom laa fowandool, ay ñoom Pape Ndiago, ñoom Dëxa, xam nga. Ay ñoom Moussa Gueye, gars yi ñooñu laa fowandool quoi. Ñooñu ñooy sama, ay ñoom Lex, ñoom ñooy sama ami d'enfance quoi. Waaw.
Mbacké Faye jaar na si école wala?
Jaar na si.
École, jàng nga?
Waaw, jaar naa si école, mais yàgguma fa, yàquma fa de.
Yàggoo fa?
Waaw, yàgguma fa, yàquma fa. Ah?
Lan moo waral loolu?
Ah, mais xam booy def dara da nga koy bëgg, te man bëgguma ko woon moo tax.
Bëggoo ko woon.
Waaw, bëgguma ko woon quoi, mais xam nga rëccu naa li ma ko jàng, li ma jàngul quoi, mais jàng naa, mais soriwuma. Waaw, xam nga classe nante yi rek.
Classe nante yi.
Waaw, fa laa yem.
Tey ji mën ngeen wax lan moo waral ba sa jàng yàqu fa, làmb ji nga topp woon, ba pat yi nga topp woon, lan la, lan moo yàqu sa jàng?
Waaw, sama jàng li ko yàq man saret bokk na ci.
Saret.
Waaw, maag Bokar mais ñoo doon dawalandoo saret, nekk ci saret di lang ci saret, nekk booy bu ñu gisee suñu yaay di làqatu. Waaw, loolu bokk na lu yàq suñu jàng quoi. Après tamit ci liñ ma génn, ci li ma génn foofu. Génne ma école, yóbbu ma may jàng métier. Nuyu tamit sama patron Bàcc, Bàcc Diop moo ne woon sama patron. Xam nga, ma koy sant bu baax di ko gërëm quoi. Boobu ba léegi maam moom tamit dara ñaawul.
Waaw. Ba jógee yaa ngi doon jàng, ban métier la woon?
Waaw, maa doon jàng menuisier.
Menuisier.
Waaw, menuisier laa doon jàng.
Menuisier nga doon jàng, menuisier la.
Def naa ci 10 ans.
10 ans nga ci.
Mais mënu maa sax daaj banc.
Te mënoo daaj banc?
Daaj banc sax mënu ma ko daaj.
Nga def ci 10 ans.
Te def naa ci 10 ans.
Loolu yéeme.
Mais li naan xale rek, xam nga boo nekkee xale moom ay say riirandoo moo lay topp rek. Mais xale moom saa waay mooy loolu.
Tey lan moo la poussé ba nga dugg si làmb? Lan moo la gën a poussé ba Mbacké Faye dugg si làmb?
Waaw, man sama papa mbër la woon nag.
Mbër la woon.
Waaw, da daan bëre quoi.
Da daan bëre.
Waaw, paa bi da daan bëre. Waaw, bërewul arène quoi, mais da daan bëre ci làmb mbapat yeeg yooyu noonu quoi.
Ah, loolu ba mu koy def boobu fekk xàmmee nga, ràññee?
Non, man boobu judduwuma de.
Ah, boobu juddoo.
Boobu judduwuma, wax dëgg Yàlla. Man dégg rek laa ci am quoi. Mooy pa bu ma demee suñu dëkk, paa yi dañ ma ko doon wax quoi, ne ma sa papa daa mënoon bëre. Tund bi xam nga mbër la fi woon, champion la fi woon quoi.
Dégg bi nga si daan am moo la gën a poussé ba nga dugg si làmb ji?
Waaw, dégg bi ma ci am poussé na ma ci, mais ñun Parcelle lañ dëkk. Parcelle ñaar moo fi am: ku fi dëkk juddoo yaroo fi, da ngay bëgg football wala nga bëgg làmb rek.
Ba pare ñu boo ñu nekkoon ak suñu leader Modou Lo.
Waaw.
Xam nga tamit ñu bëggoon ko, nekkoon ay supporter am.
Waaw.
Waaw, ñu bëgg ko lool. Ñu Modou avant lamb dañ ko bëgg. Moo tax dañ ko bëgg ba xam nga bëgguñu dara tax si moom. Waaw.
Si kaw loolu sax gis nañ ne Modou saa yoo amee bés muy open press yeeg yu demee noonu dalay ñëw teewal. Sa relation ak Modou mën nga ñu si wax tuuti rek.
Waaw, relation mag ak rakk la rek. Parce que kooku man mënu ma wax si moom quoi. Kooku li muy def si man looloo gën a ndaw. Xam nga li muy def si man looloo gën a ndaw. Parce que dafa nekk nit ku baax, nit ku oyof. Ñu naan nit boo nekkul ak moom mënoo ko xam. Man damaa nekk ak moom ay mois. Mais ci mois yooyu ci laa xam kan mooy Modou quoi. Kooku mun naa ne wàlliw la. Wallaahi wàlliw la. Koo xam ne yow bu lay may juróom bëggul nit gis ko. Mu nekk nit sutura. Lépp lu ñuy wër si nit mi ngi ci Modou. Xam nga di ko ñaanal Yàlla, Yàlla mi guddal fanam, wéral cëram. Di ko wax man gis naa ni may taxawoo. Même bu dul man kese, mbëru Parcelle yëpp noonu la leen taxawoo.
Leen taxaw.
Muy man, ñoom Petit Lo, Franc, xam nga. Mbër yëpp daal gis nañ ni muy taxawoo. Gaa yëpp la ciy jàppale. Waaw, di def dooleem, di def yéeneem. Modou boo amee kuy bëre ku dëkk Parcelle sax, moom bu koy seeraan day mel ni kuy dugg ci biir télé bi, day mel ni moom mooy bëre.
Day mel ni mooy bëre.
Du toog du taxaw, mu leen ne kii dafa yéene booy yi. Waaw.
Début bi ba ngay dugg si làmb nag nga ko daan dundee ak sa waajur bu jigéen, ndax dangaa ñëw xamal ko ne yaa ngi si mbappat yeeg yu demee, nan la demee woon début bi?
Non, dama naan laaxatu koy sama yaay dama naan tere bëre.
Da daan tere bëre.
Waaw, dama doon tere bëre quoi. Man tere bëre sax moo tax daanaka yóbbu woon ma Touba, ma ne fa def fa 5 ans. Boobu xam nga nekk naa fii di bërentu, di for ay galaaj di takk lu ne ma def ko. Xam nga mère bi gis ma nekk ma nekk si yooyu noonu, mu jël ma yóbbu ma Touba, sama benn bàjjen bu ne foofu ma fa nekk, sama bàjjen ma dem fa mu yóbbu ma ci daara ji foofu. May jàng foofu.
Léegi depuis kañ la mère bi xam ne yow mi lii loo bëgg la ba mu bàyyi la si nga nekk si?
Waaw, daa am ay mbapat yu mag yu ma doon bëree yu nekk asalem.
Waaw.
Mbapat yooyu.
Waaw.
Fa la ma mère bi gënee bàyyi ma bëre quoi. Parce que danaa ñëw ci kër gi, bu ma ñëwee ci kër gi gaa yëpp dañuy dagg seen liggéey ñëw, kër gi fees dell, mu xam ne lii bëgg-bëggam la. Te moom tere na tere ma të quoi. Mu xam ne lii bëgg-bëggam la.
Mu bàyyi la.
Jël naa fi tournoi tamit xar yóbbu ko suñu kër, jël naa fi saaku ceeb yóbbu ko suñu kër. Xam nga après ci la dem ba xam ne lii kii lii bëgg-bëggam la quoi, li mu bëgg la, lu mu gëm la. Ci li ma bàyyi man tamit ma nekk ci li ma war a nekk rek. Waaw, ne ci làmb rek di góorgóorlu di góorgóorlu di góorgóorlu ba am benn tur bi ba tey làmb tey ñu xam ma, mun naa ni Parcelle tey boo tuddee ñetti booy dañ ci boole, da ma ciy boole. Waaw, loolu moom mais du man quoi, suñu borom la. Waaw, man defuma lu tax nit ñi bëgguma.
Ñu bëgg la.
Mais doomu aadama yi ñoo ma bëggal seen bopp quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Tey ji sa relation ak mbër yi nekk côté Parcelle bi, muy ñoom ñang baaloo, Tafa mbër, ay ñoom ñi fi nekk daal, nan nga ñu mën a wax sa relation?
Waaw, relation bu rafet rek. Man mun naa ne ñun mbëru Parcelle yëpp ñun ñëpp benn lañ. Muy man, Ñang Baalo, Talfa, Petit Lo sama rax, Dame Suker, Jegaan, xam nga.
Talfa. Petit Lo.
Mbër ak RS yëpp ñoom Vieux Top. Xam nga ay Anaconda, Dame Sène, mbëru Parcelle yëpp daal ku lim juum.
Anaconda.
Surtout nag Ñang Baalo, kooku sama frère la, kooku sama longo la.
Ñang baalo, waaw.
Waaw, Ñang Baalo kooku maamam daa am lu mu dund quoi. Te man Ñang man dama ko jàppee ay geste, maanaam day def dara ma ñëw ne ko bàyyil mu bàyyi. Te maguma ko maguma, mais maanaam cër bu mu am ci man la, man ne cër bu mu am ci moom la. Mu nekk su man nit tamit, xam nga ay caatu piol bi.
Caatu piol bi.
Waaw, caatu piol bi tamit xam nga champion la, Baye Fall la. Waaw, Ñang Baalo moom sunu frère la, sama lépp la, kooku moom suma lépp la. Ay ñoom Talfa ñoom ñëpp sumay frère lañ. Te ànd di entraîné mu rafet, ñu nekk nekkin bu rafet. Waaw, di wax Yàlla ñu Yàlla sàmm rek ba li dal yeneen gox yi bañ ñu dal quoi.
Tey ji Mbacke bu amee loo xam ne moo ko gën a neex si làmb, lan lay doon? Loo xam ne dund na ko si làmb ji.
Li ma gën a neex si làmb. Waaw, li ma gën a neex si làmb bari na de.
Loo dund si làmb mu gën la neex te nekkul loo xam ne looy fàtte la, lan la?
Waaw, li ma gën a neex si làmb bari na trop, mais mun naa ni benn jour la quoi, jour boobu maanaam damaa ñëw stade ci buntu bi quoi, ñëw gars yi téye ma, ma gis ay mbër ñëw ñu téye leen, ñu bàyyi leen ñu dugg ci buntu bi quoi.
Waaw. Waaw.
Ñu bàyyi leen ñu dugg.
Waaw.
Ma ne man la moo tax man ma nekk mbër, ñi nekk mbër ñu téye ma ci buntu bi. Ma xam ne xam nga foog ma liggéeyaat quoi, gën a góorgóorlu. Mais léegi après ci laa demaat nag beneen saison ren bi ma dem ci buntu làmb, bu ma demee sax bu ma taxee rek duñ ma téye, dañ naan Mbacke dugal dugal dugal. Ma xam ne man instant quelqu'un la quoi ci làmb. Waaw, def naa dara ci làmb quoi. Defaguma lépp nag, mais am na lu ma jot a def ci làmb kon.
Lan nga dund si làmb lu la metti, loo xam ne tamit nekkul looy fàtte tey bu la ko laaj lan lay doon?
Waaw, muy CNG bi rek.
Waa CNG. CNG lu mu la def?
Waaw, CNG bi moom li mu ñuy tegal métti na lool. Waaw, li ñuy tegal ci làmb métti na lool. Sart yi ñu jël ci làmb nii métti na lool.
Côté sart yi.
Sart yi métti na trop. Da ngay bëre ba pare gaan. Man bëre naa fi. Dem ñu jox ma reliquat 6000.
6000.
Wóor na Yàlla. Ah, sama ménagère sax moo may 1000 francs.
Ak kaar yi ni gaaree ak ticket yeeg yu demee noonu. Nga pare làmb yi ñu jox la 6000.
Wallaahi. Dem ci làmb ñëw ñu jox ma 6000 francs. Moo loolu dara métti. Jour boobu fii laa waxaale benn xar. Nan damay jënd xar bi, xam nga dem jël reliquat pour jënd xar. Ma dem ñu ne ma 6000 nga fi am. Yow mag booy yi ñoo àndoon sax. Non, man kay mujjuma sax jënd xar bi. Dafa mel ni dañ ma ne bul jënd xar bi. Ma bàyyi. Te dama doon abbu xaalis pour jënd xar bi, bu reliquat bi ñëwee ma joxaat ko. Mais ma dem. Ñu ne ma 6000 nga fi am.
6000 nga fi am. Mais côté boobu yow lan nga leen si wax waa CNG comme ñu ngi lay déglu?
Waaw, CNG li may wax rek mooy maanaam man chaque jour li may wax rek nee naa leen fekk membre lutteur en activité bokk membre CNG. Koo xam ne mbër la nekk ci biir mbër yi bokk membre CNG. Waaw, man loolu dama koy sàkk quoi. Parce que règlement yi bëri ñun bu ñu doon mbëri bu ñu doon 100. 90 yëpp xamuñu règlement bi.
Xamuñu règlement bi.
Xamuñu ko. 90 yëpp xam na man mii di wax ak yow règlement bi xaw ma ci lépp. Bu doon 10 la, 3 yi laa xam. Te du ménagère bu la koy jàngal, du entraîneur bu la koy jàngal, du kenn ku la koy jàngal. Yow yaay dem di gëstu sa bopp di xam. Man sama combat bi passé xam nga boobu fekkul ñu tere biteel yi. Instant bi nee nañ biteel dugg si géew. Te pourtant loolu am na mbër yoo xam xamuñu ko. Moo tax ñu waral ñu dagg seen xaalis.
Bu ñu génnee foofu dañoo gis ne sa combat sa diggante ak kii di Rëm, combat bi taxawoon na, combat bi yàqu. Nan dafa feebar, da nga ko téewoon mystiquement wala lan la?
Waaw, Rëm moom côté boobu xam nga lu tax du ma ci bëgg a insister, du ma ci bëgg di wax. Parce que lamb la, maa moom lañ séq. Mais li mu wax ak promoteur bi moom promoteur bi la. Man daal en tout cas li ma mën a wax mooy le 18 mai maa ngi waaj suma combat. Le 18 mai incha allahu rabi maa ngi waaj bu baax. Di ci woo suma mbokk yëpp nag. Képp koo xam ne rek soppee Mbàkke nga, maa ngi lay woo le 18 mai incha allah.
Fi nga ko dugaloon boo ko dugalaatee ba dina ñëw?
Non, Yàlla xam ne dugalu ma ko fenn.
Dugaloo ko fenn.
Dugalu ma ko fenn. Man ba combat bi taxawee ba léegi noppalu ma, maa ngi woo xëy di entraîner. Waaw, man entraînement mooy sama métier. Man sama bu ma jëlee lamb damay focus si entraînement. Entraînement rek laa xam, xaw ma leneen lu entraînement. Leneen li gars yi xam nag loolu ñoom Laurent ñoo ko xam. Booy Ñoom Mam Ngor, ñoom Booxar, ñoom ñooy dem ci paay ak yooyu quoi, ñoo xam lañ fay wax.
ñoo ko xam.
Mais man entraînement lañ ma sant quoi.
Kon le 18 loo fas yéenee jëflanteeg moom?
Waaw, le 18 bëre rek, bëre xeex.
Bëre xeex.
Bëre dóor, waaw, incha allah. Bëre dóor lañ wax, nañ bëre nañ xeex incha allah rabi.
Mais dañoo gis ne à chaque fois say biir bëre da nga mel ne kuy say supporter seen fit du toog façon bi ngay bëree quoi.
Waaw.
Jàpp mel ne ku wóolu dooleem benn kele laa lay def daan la jóge fi, lu waral loolu?
Non, li tax ñuy wóor mooy li tax ñuy kii maanaam ñoom xam nañ ma quoi, xam nañ ne man bu ma jàppee day jeex.
Day jeex.
Waaw. Moo tax man bu ma jàppagul ñoom dañuy tiit. Mais man moom góor góor doo mën toll bu ma la jàppee moom lamb ji day jeex quoi. Am naa pexe yooyu.
Am nga pexe bi.
Pexe yoo xam ne bu ma la jàppee mun naa la tëral ba manipuler la daan la.
Est-ce que Rëm boo ko jàppee dina jeex?
Waaw, loolu yàggatul, le 18 yàggatul incha allah. Yàlla ñu Yàlla may tal ak fekkee rek. Li ma koy wax mooy mu bàyyi yëfu tapetam yooyu mu ñëw ñu bëre.
Yëfi tàppe di mooy lan?
Mooy comme ay parewu mag nii nii fii kenn parewul. Na ñëw ñu bëre. Lamb la. Promoteur bi sunu nawle la, dañoo jox xaalisam. Munu teg munu jël ay millions jox ñu ko. Fay ñu ay millions. Ñu ne fii di xaan-xaan yi. Moom ay millions lañ ko fay, man ay millions lañ ma fay. Kon na ñëw ñu jëflante ñu bëre ku ne dem. Parce que lii dafa yàgg, combat 8 mois.
8 mois.
8 mois dafa yàgg. 8 mois yow ñun dañ fay bëree millions yi bëree noonu ba ñuy suñu combat diir ay 8 mois. Xale la. Lamb la yaakaar, man lamb laa yaakaar, na ñëw ñu bëree rek. Ma duma ko daan ko après ñu nekk si leneen waaw.
Ana lan ngay wax kii di Modou Baye Fall mi tëgg seen combat, lan nga koy wax?
Ah.
Promoteur bi lan nga koy wax kii di Modou Baye Fall?
Ousseyn kii Ousseynou Laye.
Non, Ousseynou.
Ousseynou Laye production, waaw, moo tëgg suñu combat. Waaw, li ma koy wax rek mooy maanaam man moom wax dëgg Yàlla li ma waxoon rek laay waxaat. Parce que def naa ci sortie, du ma ci def, du ma ci waxaat, du ma waxaat ci moom. Le 18 laa seq ak moom contrat. Le 18 bu jàllee amatuma ci moom contrat. Waaw, amatuma ak moom contrat. Le 18 laa seq ak moom contrat waaw.
Mais tey jii combat bi taxawoon na mu yàqu, après ñu jàppalaat leen date, naka ngeen koy dundee ak promoteur bi? Ndax dafa yëkkatiwaat ci côté avance jox leen wala da leen jox seen reliquat, naka ngeen ko dundee foofu?
Non, promoteur bi moom maa moom lu ñu déggante bëriwul.
Bëriwul.
Parce que man li ñu déggante bëriwul. Moom li ma woo wax na li ma wax, man wax naa ko li ma ko mën, li ma mën.
Wax na ma li mu mën, man it wax naa ko li mu mën. Le 18 laay bëre te rëm laay bëreel, incha Allahu rabi. Bu le 18 jàllee, ameltuma ko contrat.
Amoo benn problème ak promoteur bi?
Non, amoo benn moom ak problème. Amoo moom benn problème. Xanaa moom kay, xanaa moo teggi ay waxam. Li mu waxoon ak man, li mu warlool ak man, joxuma ko.
Joxuloo ko.
Waaw, am na benn weccit bu ñu xam ne ñoo weccit la sax, mun naa ne ñoo ko seqoon maag moom, mu waxoon ma ay teraanga. Bi muy wax, maag Laurent ñoo toog. Booy bi maag moom ñoo toog ak Papa Ndiaye. Ñu def appel à trois. Moom mu toog, man ma toog, ñu waxtaan, mu am lu mu tënk. Mu ne dina ma jox benn xaalis, damay dolli benn xaalis.
Waaw.
Ba sànq ba démb waxul lu jëm ci xaalis. Waaw, moo tax nag le 18.
Waaw.
Ama le 18. Moo ma kii ak moom le 18 moom, incha Allahu rabi, tàggoo ci jàmm quoi.
Li mu la waxoon noonu lan la? Sa contrat bi la ko waroon jox wala loo xam daf la ko diggoon pour jox la ko?
Non, combat bi dafa yàqu.
Waaw.
Ne rëm yaayam dafa gaañu.
Waaw.
Munul bëre. Le 17 février la ñu waroon bëre, xam nga.
Waaw.
Combat bi dafa yàqu, yaayam dafa gaañu.
Waaw.
Man ma naroon dem bëre ci. Mu woo ma ne ma boo defee loolu du rafet. Ma ne ko nag man ma dem bëre ji, ñu yëkkati sama loxo, amul sens sax. Léegi mu ne ma man dinaa la dolli benn xaalis. Le 18 mai. Nga am naa date le 18 mai. Le 18 mai yaa ak rëm ngeen bëre. Ma dem ba ci biir dégg rëm du bëre. Ma dem ba ci biir moom ak rëm ñu am problème la, mu pelante rëm. Te man li mu warloo nag man defu ko ba léegi. Woowu ma ci, waxu ci lu ci jëm, wax woowu sama ménagère, woowu ma, woowu samay kilifa. Képp ku mu waxaloon woowu ko, woowu ko ba tey wax ko, expliqué ko wala dara. Tamit bëgg ma changer adversaire. Beneen adversaire, beneen paiement lay doon. Beneen adversaire, beneen paiement.
Beneen paiement. Waaw. Mais combat bi yàqu woon, daf la war a fayaat pour nga mën a sëggaat.
Waaw, man bañu ma bëre kenn. Mais ci kaw man damay liggéey. Lamb temps bu gàtt la, diir bu gàtt la.
Diir bu gàtt la.
Damay liggéey, damay job. Beneen liggéey la, beneen paiement bu ko munul. Après moom ma dem remplir sama contrat rek le 18 mai wàcc ma. Ma dem nekk sama bopp quoi. Parce que tënk bi yàgg na trop.
Ñii gis
ci xale bu ndaw, man sujet de famille la, maa yor sama papa, maa yor sama yaay.
Ñii gis ne même date yaa ngi ciy waxaale tamit beneen avance.
Ah.
Dégg nañ ne beneen avance yaa ngi koy waxaale instant bii nii.
Non, loolu moom mooy loolu, loolu moom jarul kii quoi. Loolu moom nañ bàyyi
Amul benn mbër bu ñu la proposé?
Waaw, ñu ngi may proposé ay combat. Mais xam nga ñu ngi ciy waxtaan quoi.
Amul kenn ku ñu la proposé nii nii?
Amul.
Amul kenn ku ñu la proposé benn combat bu ñu la proposé?
Waaw, proposé nañ ma ay combat yu bari.
Yu bari.
Mais instant bi li ma léegi promoteur bi moo tax quoi, dañ ma régulariser suma combat CNG. Moo tax mënu ma wax ak kenn quoi. Même contrat bu ñuy waxtaan tamit ci suuf lay doon rek.
Suuf lay doon.
Waaw, suuf contrat lay doon. Mais mënu ma wax ak instant moom loolu, xam nga rek mi ngi samay kilifa ñu ngi ciy waxtaan. Ñoom la quoi, ku ci nekk am nga sa kilifa quoi.
Sa digganteeg Boy Dakar nag?
Lamb la.
Lamb la.
Waaw.
Si kan la yàggee loolu?
Man yàggeewul ci man de. Yàggeewul ci man.
Yàggeewul ci yow.
Man pare naa pour bëre ak ñëpp, man ñëpp mbër yëpp laa fi nekkal. Boy Dakar def man li ma fi def, li fi Boy Dakar def moom, Boy Dakar man li fi Boy Dakar def man defaguma ko fi. Kon fan laa teg ni du ma bëre ak Boy Dakar? Boy Dakar damay bëre ak moom. Boy Dakar champion la. Man Mbacke daan na Boy Dakar, loolu palmarès bu baax la rafet. Oui. Mënu ma bañ Boy Dakar, Boy Dakar maa ngi moom champion, ay naataango lañ. Mais lamb daa am nu muy doxee. Ñu dañoo ñëw ci lamb pour liggéey.
Pour liggéey.
Waaw, lamb suñu gagne-pain la quoi.
Si.
Waaw, moo tax xam nga lu raisonnable ñëpp xam nañ ko.
Kontaan nañ bu baax a baax. Dernier kàddu yi lu muy doon?
Waaw, di santaat Yàlla rek, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di sant fi ma fekk nii sama gaay yëpp, sant doom mère Wali Ndiaye yëpp, Ibou Zo Ndiaw, xam nga ale bu ndaw, waaw, maa ngi sant ñoom Passoumane, gaay yëpp, Kanji production maa ngi koy sant bu baax, Papa Ndiaye suma mag suma xarit, xam nga ñoom kii waay Baye Medoune, André Senghor, Ahmed Bayane, Ali Tawan suma mag, ñoom Baba Galas, xam nga Ndiaga ko grand koñ yëpp, ñoom Sara, xam nga grand koñ bi yëpp daal bàyyiwuma kenn, ku lim jum, suma booy ñoom Ousseynou Mbaye, Laurent, Ahmed Badiane, Ousseynou Laye, Iliman, xam nga booy koñ bi yëpp daal bàyyiwuma kenn daal, ku lim jum. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax gars yi gis naa taxawaay, sant suma nijaay Pape Gueye, Adama Niang suma mag, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, di sant suma waa dëkk waa ceeb, maa ngi sant bu baax waa ceeb, maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Di ñaanal mbëru parcelle yëpp am combat, ku ci mel ni Franc le premier mai, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam. Njaago bi xam nga Franc mooy suñu lépp, ñu koy ñaanal suñu borom defal ko ndam. Ñang baalo suma frère tamit, xam nga suma lépp suma xarit, kooku champion la. Ñang suma waay la, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam. Talfa tamit suma xarit la, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam. Caatu Piol bi maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Amed Lo suma raq, Petit Lo, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam quoi, parce que moom suma raq la, suma féete la, ñoo bokk benn écurie te xam nga ñoo bokkoon dëkk nekk Lac Rose kër Modou, nekk fa nekk bu rafet. Petit Lo maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam quoi.
Waaw, di ñaanal mbëru Parcelle yëpp, képp ko amul combat, ñoom Dame Sène ñëpp, maa ñaanal suñu borom defal leen ndam. Waaw, di Dame Suker, suma frère, suma seex, maa ngi koy sant. Jigaan suma mag, vieux top Pape Socé, maa ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ndam quoi. Waaw, di jaale tamit, xam nga, gars yi ñu fekk nii, ñii di leen ñaanal, ñoom Maguette Ndiaye, Cheikh Mané, Oumy Diagne, xam nga, Nday Daba ak Mamadou Boy bi, xam nga, maa leen di ñaanal Yàlla, Yàlla xaarale àjjana, parce que ñun ñoo fi nekkandoo woon ci koñ bi fii, nekk fi nekk bu rafet, tey suñu borom moom leen quoi. Waaw, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen, xam nga, xaare leen àjjana mi gën a kawe quoi. Waaw, incha Allah. Di sant suma papa Sidi Ndiaye mi nga xam ne këram fi la ñuy defee lépp. Waaw, mun naa ne ñun fi lañ dëkk, suñu lépp fi lañ koy defee quoi. Mooy suñu village koñ, Papa Sidi Ndiaye, di wax Yàlla, Yàlla guddal fanam, xam nga, ak Imam Diallo, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër, bañ fekkee suñu njëriñ quoi. Suma yaay Hélène Sarr tamit aw ma fayam, doomam yëpp, ñoom Kobal am Mendi Feli, xam nga, Mati Ndiaye, suma jigéen, suma xarit, suma lépp, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Kooku suma kooku maa moom la, moom la romboon gàllem sànq ma lay wax. Kooku suma féete la, suma lépp la. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm quoi. Jaajëf.
Jaajëf mbër. Mi ngi noonu, beneen invité beneen yoon incha Allah fii ci Lutte TV, muy Jaar Jaar Lamb. Jaa ngeen jëf.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.